Siyaare.
Mansour dikk na. Mansour dikk na. Mansour dikk na. Ak leen loxo yi ca kaw. Ak leen loxo yi ca kaw. Mansour dikk na. Mansour dikk na. Mansour dikk na. Mansour dikk na. Ak leen loxo yi ca kaw. Mansour dikk na. Mansour dikk na. Tey woo ko wone ko. Mansour dikk na. Mansour dikk na. Sama gaay, Mansour, yow boo ñëwee nii lay demee saa su ne, ndax tubaab fakkaat la, macha Allah, li nga woote jar na ko.
Di wax ni ñu jàppale suñ mbokki caméraman yi, xam que dafa am lu leen xaw a rëcc ci présentation bi. Kon dama ni Taxawu Sénégal ñëw nañ fi ak Adja Lika, ak Adja Lika Diaw, ànd ak une très forte délégation. Ah, ku ne xam na ni bis bi, Aziz, wax naa ko, dafa ala dawme, ndax bis bi penku la. Waaye buñ nee penku nag, dañ ko dafa am njaween ñu ngi ci biir. Waa njaween seen loxo mi ngi ci bis bi, waa ñangeen seen loxo mi ngi ci bis bi, waa Ngay Njaay, waa Bargej, waa Ceyeen, waa Lumeen ak waa Kër Modi. Ñooñu ñoo ñi nga xam si ni ñoo taaral bis bi ba mel nii. Wax dëgg Yàlla, ku gis làgg gi ni mu yaatoo, xam ne ñoom kenn desul, seen détermination vraiment kenn natable lu ko. Kon loolu nekk lu am solo. Ci loolu nag ma ni am na président une forte délégation boo xam si ni au niveau département la jóge, ndax suñu yaay Adja Lika dafa ñëw ànd ak une très forte délégation, ndax moom tamit aussi dañ koo investir ci Yewwi Askan Wi. Moom moo jiite Taxawu Sénégal au niveau de la région de Louga, ci responsable yi la bokk. Loolu nekk lu am solo, mu ñëw tey prêter ñu moo main forte. Vraiment Adja Lika, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci déplacement bi ak dérangement bi, di la xamal ni Njaañ moom mi ngi nii rek, na woon démb ba léegi ña nga ca rek lañ diggante woon ak yow, fas yéene ànd ak yow, ña nga ca incha Allah, te dara du ko dindi. Te foog naa ni le boobu moom duñ la wax dara sax, dañ lay bàyyi ba boobu rek incha Allah. Boobaa di nga ci gisal tegal teg sa bët. Voilà, ñu ne ci délégation yi aussi am na délégation bu njëkk teew nañ fi ci njiitalu Ablaye Dieng, Thiara Wade, Marème Kounta, Pendangaan, Soxna Ndiaye ak Nogay Dieng ak ñi ànd ak ñoom ñëpp. Bon, délégation kër Daaru Xuddoos ci njiitalu Adi Ñan, Amdi Sëy, Soxna Ñan ak Fali Mbodj. Waaw, ñoom ñoo jiitalu délégation bi ak Ngone Mbodj. Bon, délégation Thiabougel ci njiitalu le grand responsable Mbay Ba, ma bëgg ngeen tàccul ma ko boo baax. C'est le président à l'organisation. Wax dëgg Yàlla, Mbay bu bis bi melee nii moom la. Waaw, moom.
Ziar leen, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di leen jaajëfal ci taxawaay bi. Kàddu yi dañ koy gàttal, xëy na si kanam dinañ ñëwaat lin war a wax ak lin war a wax ak askan bi ak waa penku, ñu wax ko ak ñoom. Dafa am ay jigéen yu jàmbaar yu man góor nekk ñay xare si liggéey bi yuñ fi war a décorer. Ñu si wax ku mel ne Soxna Faly Diop, di jàmbaar, di bañkat, di ku ñeme, di ku wane li mu doon daf koo wane, ragalu si. Buñ ci baree di si décorer ku mel ne sunu rak, sunu xarit di Alima. Alima metti na lu ne, yaa ngi koy dégg, xàddiwloo nga boole sa jom, sa fula, sa fayda, kenn mënu laa jënd. Ñu pare pour décorer la. Sama ay doom ñoo lay décorer tey ak famille Thiéyène. Maa fi nekk seen papa, li may tuuti tuuti nag seen papa laa. Galas Jaw di xale bu am jom moom it, ndeysaan, bëgg lu baax lool, pare pour décorer Mansour.
Di ci sant Jaw, tàccu leen lii waaye ana waa Ndiwéen.
Di décorer Serigne Sey, def lu rëy ndeysaan. Depuis affaire yi taxaw ba léegi, lu mu dégg de na ma Baye Mbodj, mu naa li ma jox ci xaalis kenn xamul ni mu toll. Lu gars yi wax rek mu ne ma Baye Mbodj demal boole maak soxnaam, wala mu dugalal ma demal jënd lii, demal def lii, demal def laa, taxaw si yëf yi, macha Allah. Mu pare moo war a décorer Alima.
Bu dul dara, jàngale nañ fi, def nañ fi ay at. En plus de cela, fii la ñu am soxna, macha Allah, fii la ñu njëkk a tuddee suñu doom. Voilà, bala ma commencé nag, du ma def lu dul ñaanal sama goro yi nga xam ni ñoo fi jógee, muy sama papa Abdou Fall, muy également sama yaay Moundieng. Ma koy ñaanal Yàlla defal leen tawfeex fa ñu ne, fa ñu nekk, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf oyof seen kaw. Voilà, comme tey ni ko xamee, peut-être mosu leen ma gis ci politique, mais tey dama fi ñëw en tant que politicien, ñëw ma fi en tant que famille, ñëw ma fi en tant que enseignant, mais plutôt en tant que politique. Voilà, ñu xamee ko noonu aussi. Ah, donc ma ñëw aussi di mais forte également ami Mayoro également par rapport à la communication bi nga xamee ni moom moo war a jàll bu baax par rapport ak la coalition de Yewwi Askan Wi, parce que ñun loolu moo ñu tax a jóg. On fait partie de la coalition de Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi, bu ñu ko waxee, xam ngeen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir au niveau national, ku ci mel ni Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Malick Gakou, Serigne Moustapha Sy, Serigne Mansour Djamil, Cheikh Bamba Dièye, Aïda Mbodj, et cetera. Donc comme chaque commune, ku ci nekk aussi am na ñeneen parti yu si bëgg, ku mel ni Njaañ, tey dañ ciy ràññee ci biir waa Gëm Sa Bopp, waa PDS, et cetera, et tant d'autres mouvements yi nga xam ne ñu ci biir. Mais également biir Louga aussi da nga fa fekk ay parti politique, mooy yi ma lim léegi, mais da nga fa fekk aussi ay mouvement politique yu ci mel ni AMS bi nga xam ne ni Lamine Gueye bu Kori moo ko jiitee, moom mi nga xam ni vraiment am na fi ay éléments yu bari, macha Allah, fii si Njaañ. Ma demandé ngeen tàcc ko bu baax a baax, Lamine Gueye mu nekk di def liggéey bu am ci biir département bi ak au niveau de la commune de Louga, parce que moom it également sur la liste communale, mais également sur la liste départementale, parce que élection yi ñaari élection la. Ñu xamee loolu, ñaari élection la na, maanaam da ngay voter deux fois, da ngay voter ci biir commune bi, boo paree nga voter ci département bi. Voilà, ci commune bi, boo jëlee commune Ndiaye comme suñu tête de liste Mansour Sour, ma demandé da ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax, moom la waa biir fii ci biir Njaañ. Boo ñëwee Louga, fa am suñu Cheikh Serigne Cheikh, suñu si commune bi ñu ngi fa am Abdoul Lahad Ndiaye. Ci département bi aussi ñu ngi fa am Cheikh Tidiane Sam, ñu ñëpp a ko bokkale.
C'est la même fiche, c'est-à-dire le même papier moom ngay utiliser, même spécimen moom ngay utiliser booy voter ci commune bi comme booy voter aussi ci département bi. Voilà, sans plus tarder, délégation la ñu àndal mu nekk une forte délégation dirigée par notre responsable politique de ma demandé leen ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax, Adja Lika Dia bi nga la femme battante, une femme leader di def liggéey bu am Louga, hein, jaratul présenté. Voilà, même dans le département. Voilà aussi Ndeye Ba, ngeen tàcc ko bu baax a baax, moom mi ngi ci biir délégation bi ngeen fa am fa aussi.
Waaw, kon beneen cadeau bi ñu ngi koy jox la grande responsable mooy Faly Diop. Wax dëgg Yàlla, une femme très engagée. Wax naa ko ba muy mitinal penku seen koñ booba, ñi fa ñemee teg chaise bariwul. Mu wane boppam, dëggal boppam, ne ñu maag Mansour ba ilaa yow mi diini. Loolu wane na ko tey. Yow lu ñu la jox doyul, jox leen ko cadeau. Waaw, may jox am di une minute, moom tamit nee na ci Faly Diop, parce que wax dëgg Yàlla, guddi yañ fay ñëw lëndëmoon na, metti woon na, mais mu wane boppam, gëm boppam. Kon am di loo wax?
Waaw, soxna Faly moom, su ma ñëwee ba fekk, il faut ma am loo fi wax, parce que soxna Faly mii, man li ma soxla ci nit moom laa gis ci moom. Gis nga, nit day gëm ne Yàlla moo la sàkk, gëm ne moom moo yor sa fan, gëm ne bis booy faatu moom moo lay faat, gëm ne fu mu la war a jaarale fa ngay jaar. Te loolu laa gis ci moom. Nit ku am ngor, nit ku am fulla, nit ku am fayda. Lu ne taxaw nañ ci dëkk bi, teg ko ci suuf ne pour ba koo détourné mu bañ. Loolu mooy engagement. Nit day am engagement, nit day gëm boppam, nit day xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Doomu aadama mënul dara moroomam doomu aadama. Reer tëdd ci sa néeg bëgg a xam fa nit fanaani, wallaahi wal azim, loolu as gor waru koo xam. Jullit war tamit.
Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ba loolu jàllee, nuy nuyu sunu gan ñii fi dikk taxaw. Sama jigéen bi toog di soxna lii ka ja, dañu ko fekk muy ku am fulla, ku am fayda, muy nitu responsable. Bala maa nuyu waa dëkk bi, ku am gan danga koy nuyu, teral ko, wax fa ngeen jaar. Dama mës a toog benn bëccëg, mu woo ma téléphone, musuma koo gis, musuma gis. Mu ne ma dama laa dégg ci waar wi, Yewwi Askan Wi bu Khalifa Sall. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama bëggoon nu toog nu wax ci téléphone mu jeex, ma fekk ko Louga. Mu de jox nu ci place, jox nu ci kàddu, wax ak nun, bijjanti nu fa ko Yàlla jox. Kon bu dikkee fekk ci sun mitin bi tey, sun xol da ciy sedd guy. Noo ngi lay sant, di la gërëm, di la nuyu, di ñaan fa nga bëgg a àgg ci yoon wi nga àgg ci, ndax leeral nga ma ne jéem nañ la waaye mayoo leen, ndax lañ yor gisoo. Bon, gëm li ngay xëcc du yomb, da ngay yemale am ak ñàkk. Politique ci njaay lool metti na lool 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 lool. Abdou Fatah, jëlal li ma lay wax bu baax. Dama bëggul na nga suyee ma faux pas jël ko fii àgg te génne ko. Dama bëgg nga génne ko ba ñëpp dal. Nun ragalul ci li nekk, danoo am droit ci dëkk bi, danoo bokk ci dëkk bi. Danga ko xam bu baax. Serigne Ndiaye mu ndaw a ngi nii toog, sëñ Xaadim fu mu taxaw mu taxaw fa ànd ak rakkam. Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér. Adversaire bi nu contre muy Ale Thiam, ñaanal naa ko jàmmi tey ak ëllëg.
Ak fan wu gudd ak wér ak xéewal gu am ren bu déwénee Yàlla na am gu ko ëpp. Waaye nag ku nu danay taxaw. Kooku moom dawuñu ci, delluwuñu ci gannaaw. Dañ cee ñeme bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xaw ma ko ci politique nag, ci leneen laa ko xamoon. Bu doon loola moom ma xam ko ci loola ak yiwe ak sérieux. Contre entre nit du tax nga dural ko wala nga wax ko wax bu ñaaw bu salte. Sequnu ko, sama doom rek la. Comme ni ma man jure Mansour mii muy sama sët. Da ngeen a bëgg dëkk bi, nu bëgg ko. Nan ko teg ci yoon, bañ a wax lu ñaaw, bañ a xasante, bañ a tàncante. Kenn rek ay gañ. Waaye de yàgg naa fee fekkee ay meeting yu mag de ci paa yi. Boobu de maa ngi xa awma carte d'identité pour wate. Benn wate moo ma sa rate muy Senghor ak Abdoulaye Wade, première wate. Te dafa maa fekk bitim réew may xale. Yi des yëpp fekke naa ko. Bu dee bitim réew wate naa ko, bu dee fii wate naa ko. Waaye dañ na ko mbër nga dàqunu ko de. Bàyyam de jàmbaar la woon ci politique lool. Waaye nag nañu wax ku formé bàyyam. Kan moo ko formé ci politique? Sunu bàyyi Ngagne Gueye fii ci dëkk bi, ku fi xam politique mooy sa numéro 1. Ku ko fi bàyyi ma jaare ñang sama bàyyi, Iba Soxna Suur sama maga, tonton Omar Sey, tonton Magay Gueye, ñoom ñi ngi dégg ñoo fi daa wate fii, boobu mënunoo wate. Nu di leen seetaan na ko na xam baas bañ de jël baas bi di global boo xam ne si dañ koo àndoon, ñoom ñu ne ci biir ànd koog waa Ñangeen ak waa Mboojeen. Baas booba la borom baas bi soxla. Waaw, nañ ko xam bu baax. Te population Penda Ngara ngi taxaw da ndeg njëkk bu na loo ñooñu xam naa leen, ab naa leen. Dañoo dem ñu jox nu njëkk ba mu mat sëkk, dara des. Te man xam naa ne ñoom lu ñu la wax dañ ko def. Moussa Seck ngi nii, félicitation. Moussa Seck ngi nii toog ñaar ngay gi ba mu jeex. Fu nu waxu noog yéen, Moussa lan amal problème. Moussa mooy sunu doom, mooy sunu leader, moom la ñuy fal. Ku Moussa dana tax Moussa mooy sunu doom. Moussa raf leen a yéen xàndal côté boobu jeex tàkk. Dama ne borom tubéy bu jàngoo war a sol tubéy. Loolu xaw ma nekk yéen lu ngeen war a def. Damaa yaakaar ne yéenay war a doon numéro 1 ci Mansour. Man nekk sama sët la, ñëw na wax ma boppam, wax ma lim bëgg, ja du ma ci bañ dara, dama ciy topp ba mu jeex. Ah, li dëgg la tey mbooloo dong te yéen si ëpp na 1000 te kay 200 1000, 500 ba 10 000 def ko ci yaramam, sol ko def ko lu defe na kooku ko talal 1000 du la gis.
Yow Mansour, yow da ngay yëg.
Ah.
Ca kaw. Yow kay, yow da ngay xaar. Ci suuf. Yow Mansour, yow da ngay yëg. Ca kaw. Yow Ale da ngay xaar. Ci suuf. Ca kaw. Ci suuf. Ah, ca kaw. Ci suuf.
D'accord. Ngeen wate bi rek moo ci importance. Xam niñ koy watee ñaar de montré ba ngeen gën koo xam. Waaw, dañ fe yee sa gannaaw boo ñoo àndoon ak.
Salaamaaleykum. Bala ñoo jox kàddu gi suñu yaay muy Adja Lika Diaw, nekk suñu responsable politique fii ci département bu Louga ak ci région bi, waaye nekk également responsable national, ndax Moom la suñu président Khalifa Ababacar Sall wóolu jiital ne képp si bëgg na si Taxaw Sénégal na nekk si ginnaaw suñu yaay Lika Diaw, nga xam ne si ñëpp ko si région de Louga, waaye ñëpp xam nañ ko si Sénégal, muy acteur politique di femme de développement. Kon yaabooy dalal ja sag ñoo ngi nii, am nañ mbégte mu yaa dalal Jaañ ak délégation bi nga àndal yëpp te dugulet ñëw tee suñu meeting bii mu neex sa mu amoon yéene nag toog ba meeting bi jeex, waaye ñëpp xam nañ ni soo nekkee responsable ci département bi ñëpp la mu xam ne calendrier am xat na, waaye dina ñëw toog ak ñun, safoog ñun, nemmeeku waa Njaañ, jaaw Taxaw Sénégal muy seen doom Mansour. Kon ma bëgg ngeen bu baax a baax.
Na ngeen ma baal nag ci baat bi dee bi, dama kontaan di wax nag alhamdulilahi rabbil alamina, ndax defe naa ni ñëw nañu Njaañ, rusuñu fee ñëw, ndax lii seenu woon nañ ko. Di nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp, teg nuyoo bi ci tur ci loxo Cheikh Niang ak Mamadou Niang mi nga xam ne nii yàgg na maa déggante ak ñoom ci téléphone, ñu yàgg a gisee ci Taxawu Sénégal. Di leen gërëm yéen jëmp nag, parce que Njaañ yaakaar naa ni Sénégal xam nañ leen, ndax ñu yàgg am jom lañu, ñu yàgg am fulla lañu. Kon lii fulla rek ngeen ko mën a defee. Li ngeen jël Mansour boole seen bopp, ndax boole mooy doole. Bu ngeen àndandoo xam ngeen ni kenn du leen mën a daan. Te Mansour bi am nañ ci moom yaakaar. Man duma ànd ak xale boo xam ne nii awma ci moom yaakaar. Mag ña ca Louga sax ànduma ak ñoom. Louga borom million yaa nga fa, borom milliard yaa nga fa, waaye ànduma ak ñoom. Damaa xool liy defar dëkk bi, luy defar réew mi, ma ànd ca. Te loolu am nañ ci yaakaar Mansour. Mansour mii tey bu ma toppoon tey Cheikh Tidiane Sarr, lii ñu koy def moom lañ koy def tey. Moom laa ko wax mu ne ma damaa bëgg a toog Njaañ jàppale waa Njaañ, ndax Njaañ dañ maa wóolu. Loolu moo tee mu nekk candidat wu département bi. Kon am naa ci moom yaakaar, te amoon naa macha Allah kàllaam ak def ko ko, waaye nag lii moo gën, te Yàlla fekk ni moo gën ci moom, mu gën ci yéen waa Njaañ it. May gërëm nag ñëpp, di gërëm nag ñi ma àndal, ndax ñi ma àndal ñëpp waa Taxawu Sénégal lañu. Boo gisee ma bàyyi Louga la fa nekk ñëw, yéen confiance bi ngeen am ci suñu candidat, ndax Mansour sama doom la, yàgg nañu ba ma di ko suivre naa ko ba xam ni kii ku ko jàppale mu dem. Loolu moo tax moo ma déplacé loo ñëwul, bàyyi damay def yëpp, ndax damaa war a dem beneen programme léegi. Waaye dama ni leen bu tey bi moom mënuma ko rate ca Njaañ, lu ñuy def ci Louga fa laa koy bàyyi ñëw fii. Leen wax ni Yàlla nu Yàlla may ndam ñun ñëpp. Comme ni mu ko waxee léegi, man terrain bi 96 laa ci nekkoon, laa nekkoon conseiller municipal 96 laa, am na ñu bari juddooguñu ba léegi, mosaguma génn maire bi benn yoon. Louga macha Allah kenn amu ko fa, maa fa nekk 96 ba léegi. Ñenn ñi dañuy dugg génn duggaat génn, waaye man mosuma génn maire bi benn yoon. Ku fa ñëw rek maire bu fa ñëw rek ànd naa ko ak yow. Kon xam naa ni luy xew xam naa ko, waaye nag dama ni comme ni ñu ko waxee, lu mel nii ku ko dajale da nga xam ni am nga mbooloo, ndax mbooloo mi kenn fayu leen. Mbooloo yi fii ñëw dañ leen di fay, di leen transporter, yéen nag kenn fayu leen.
Kon yéen kenn da ngeen engagé. May wax ni Mansour, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal waa Njaañ, Yàlla na Yàlla jox ndam li ba nekk nga jig leen. Te tamit li ñu leen wax mooy xam nañ ni léegi luy jot dafa jot, mooy gone yi la ñu war a jox nag réew mi, jox leen dëkk yi, jox leen jox gox-goxaan yi, ndax seen rôle dafa ñëw, seen wàll dafa ñëw. Te xale yéen a moom réew mi, téeméer bu ne yéen ci juróom. Kon yéen lu ngeen bëgg mu am mu am, lu ngeen du fi am du fi am. Kon yéen ñu ngi compter ci yéen bu baax, yéen xale yi, waaw, jàpp leen te doxal seen réew, ndax réew mi dañ ne rupture, ndax affaire dañ ko war a arrêté nag. Lii ñu fiy def dañ ko war a arrêté, ndax buñ ko arrêté wul duñu xam fu mu jëm. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax waa département bi Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, man dañ maa investir ma topp ci moom, kon foofu it am naa fa wàll, ndax dañ ma koo sagale, ndax man mag laa, dama leen woon bugguma dara, waaye ñu sagal ma ni ma fokk ñu def la ci, teg ma ci Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Kon bu ngeen woteelee Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, woteel ngeen ma. Suñu commune Louga nag maay lii jiite liste proportionnelle bi ñu ma koy defit, wax dëgg Yàlla yëguma ko sax, damaa jékki-jékki rek gis ci liste bi ñu ne maa jiite proportionnel bi. Kon loolu it sag la. May wax ni ñun ñëpp Yàlla nu Yàlla may gudd fan, may ñu wér, te ñu mujj gi ndaje. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa ne dinañ jéem tuuti rek ñu nuyu leen, sant leen, gërëm leen, di leen na coow li commencé na nag, faraj faraj rek Yàlla bay dal, bu leen tiit, bu leen ragal, ndax Njaañ dafa jot ñu changé ko, te changement bi gis nañ ki nga xam ne si moom la ñu wóolu, moom la ñu day, buñ ko jiitalee mu changé ko, muy sunu rakk di Mansour Sour, di xale bu bëgg Njaañ, ñun ñu ànd ak moom, rawatina ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy bàkkamu ñu di ñu woowee moodo moodo yi, nee nañ ñoo ngemb Mansour te duñ fi dara, en même temps ñu ne ñun daal faluñu kenn. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a suñu soxna, comme ni ñu ko waxee woon, yéen a suñu yaay, ñun yéen a ñuy tontu. Li ngeen ñuy tontu mooy lan?
Bi batterie bee feebar.
Ni ngeen di dajee nii si jotaay yi, si mbooloo yi, fu leen war a noonu ngeen di dem watee ji Mansour, Mansour gañe mairie bi, ñu ànd ak moom liggéey Njaañ.
Waaye seen caméra yi sax leen war a dindi nag ñoom tamit.
Te bis bu Yàlla defee tamit mu falu, bu Yàlla defee ñu fal ko, dañuy ànd ak moom gunge ko pour liggéey dëkk bi.
Mooy tourné jàkkaarloo ak Talla Ndaw Père Talla ma naan
Duñ ko fal ba pare rek bàyyee ko ko, waaw, duñ ko fal ba pare rek bàyyee ko ko. Ndax maa tey sama xol dafa fees quoi, vraiment li ma bëgg a wax lépp mënu ma ko wax ndax dama kontaan. Li ma bëgg a wax lépp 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 mënu ma ko wax ndax dafa am loo xam ne si dafa nekk sama xol, pour ma wax ko dafa jafe. Mais sant nañ bu baax mbooloo bi ñëpp, kontaan nañ si yéen.
ne la daam ci jox kol bele kol ga kol.
Ñi ngi yemale foofu kàddu yi. Vraiment li ma bëggoon a wax lépp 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 si kàddu ñi nekk si diaspora bi sax mënu ma wax. Tey sama xol dafa sedd quoi, maa ngi kontaan naa daal vraiment.
Waaye dimanche aussi bis la ci bis yi. Dégg ngeen ma bu baax? Est-ce que dégg ngeen ma? Non, man dégguma dara, sama micro rek laay dégg. Mais nag kontaan naa la, kontaan bu ma gisee vert blanc. Vert signifie lu bare. Nga ñëw waa penku ne kenn duñu ko yóbbul bii bu ñu njaay boo kon ñu bàyyee leen ko, ku nekk toog fi nga toog, xalaat toog sa ruq. Kon de man bu boobaa mën naa ne damay toog sama ruq rek.
Kon dañuy yuuxu.
Ah
Yuuxu.
waaw, yuuxu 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 ba ñëpp dégguñu, àdduna ñëpp dégguñu. Dégg ngeen loolu? Kon nag Mansour nanu ko jàpp, nañu ko jàpp, yóbbu ko ca mairie ba, mu nekk le premier maire jeune au niveau de Njaañ, parce que mate na ko, mate na ko, te aussi li muy liggéey moom la. Kon nag nañ ko jàpp mu nekk maire. Loolu dama koy Loolu la xam nga fu ma mooy ci bulletin yi, xàmmee ngeen ko muy vert di signifier na comme ni ma ko doon waxee rek, boo génnee ci àll bi mu naat, sa xol day naat. Gis ngeen ko nii, boo génnee ci àll bi mu naat, sa xol day naat. Sàmmkat bi day kontaan, napp sàmmkat bi day kontaan, ba kontaan. Kon nag la li mu signifié dafa am solo. Looloo tax ku nekk ci yéen wa dugal ko ci enveloppe bi ba mu jekk. Danañ leen wane léegi ni ñuy voté. Kon loolu moom du ngeen ko, kenn du leen ko jàngal. Bi ci ni ma ko doon waxe rek, fas wi lay nekkal ci wet gi. Comme ni ma leen ko doon waxe rek, mooy fas bi dafa am gaaf, fas bi dafa am gaaf, fas bi day màtte, fas bi day
Góor jigéen la.
Ah, yéen a ko wax, fas bi day màtte, fas bi day weqe, fasu góor jigéen la. Wa li ma ci jaar, est-ce que mas ngeen koo gis? Fasu zone am na, fasu zone musuma koo gis. Boobu fas boobu na ngeen ko moytu. Képp ku ko dugal sa kër dana tas kër ga, ndaxte dana faagaagal xale yi. Mag mu ko jege mu matt la, xale bu ko jege mu weq la, te wequ fas moom dañ ko war a moytu. Fas boobu bu ngeen ko jege nan ngeen koy def?
Xanaa sànni ko ca àll ba.
Ah,
ko ba ca àll ba. Ba ca àll ba.
Ba ca àll ba mu génn. Njaañ sax waratu fee taxaw. Njaañ taxaw, nañ ko génne réew mi, amu fi place. Dégg ngeen loolu? Kon na ko ñëpp déggandoo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jégalu nag ci kàddu yi, ndax fii waruma fee jël kàddu di leen wax ne bokkuma ci benn parti, n'est-ce pas? Ndax duma conseiller, mais nag dafa fekk ne ku bëgg Njaañ, ku xam ni Njaañ, ki xam da nga ñëw nga jàppale Mansour, te looloo ma tax a jóg.
Tàcc leen loolu.
Dama ne ku bëgg Njaañ, ku xaar ndaxte
Muy càlleen, muy sanc ak fu mënoon na nga xam ne waa sanc, waa penku ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen massawu aussi, ndax jataay bi yàgg na, waaye teewut yéen a ngi ànd ak bëgg Mansour, yéen a ngi ànd aussi ak bëgg ab changement. Moo tax boobaak léegi it yéen a ngi toog di xaar pour seen candidat mu jël kàddu, am lu mu leen di bàyyee ak yéen ci dernier meeting bi. Kon yéen amuñu seen fay, ñoo ngi leen di remercier yéen ñëpp, di remercier aussi comité organisation bi nga xamante ne ji ni tey comité organisation bi nu bis bi mel rek ñoo ko melal, ñoo tax mu mel nii. Ndax man Moussa Seck day gàdduwuma ay chaise, rancé wu ma, defuma lenn, damaa ñëwoon assister rek taxaw. Kon nag comité organisation boobu yaakaar naa ne war nañ leen a jaajëfal, amal nañ leen remerciement bu mag a mag, muy xale yi nga xamante ñoo sol t-shirt yi ak jigéen ñi ak góor yi, yéen ñëpp. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Ci kaw noonu la ñuy continuer di wax ci sun candidat Mansour. Ah, nañ sant Yàlla bu baax a baax, ndax qualité yi Mansour boole yombut. Nit ki mën naa jàng ba jàng lépp ba xam lépp, waaye bu ko yar laytaayul rek moomu njàng zéro la. Waaye Yàlla dogal na Mansour, Yàlla gindi na ko, dimbale na ko ba njàng mi nga xamante ni ñu bari bari xëy na moom la ñuy jël di ko favoriser jël ca kaw, moom daf ko laytaay ab yar, moo tax tey li mu am mu mën koo am. Ndax yaakaar naa sëñ Touba waxoon na ko, ne woon na ne kër gi lu fi waay jële lu tub yar jële woo fi dara. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy li am solo. Nii ngeen def nag depuis 3 heures boobu léegi ngeen toog meeting bu ñu dem Koñ bu ñu dem ak dëkk bu ñu dem ñu naan seen meeting, seen meeting ba. Dëgg la, meeting yi am na solo trop, waaye nag liy fal nit ak liy yóbbu nit tax mu dem mairie mooy wate. Bu dimanche le 23, kenn ku ci nekk ni nga amee yitte ci meeting bi ba jël xotti sa déguisement ñëw, wala nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw toog, wate moo ko gën a yomb. Wate doo fa rang 30 minutes wala une heure de temps, te wate boobu mooy tax liñ bëgg ñu mën ko am, Mansour ñu mën koo yóbbu mairie. Kon loolu it ñoo ngi leen ciy dollee ñaax bu baax a baax a baax, kenn ku ci nekk ngeen xam ne loolu ci wàllum par warteef la. Ñu ngi santit suñ gone yi nga xamante ne ñoo nekk ci bitti, muy ñi nga xam ne mooy waa diaspora bi, nga xamante ne meeting bi mën naa ne lii biñ ko xalaatee ñu ne penku ñoo war a aaye ci sensé lañ daal di former benn groupe boo xam ne ji ne fonk suñu gox lañ ko tuddee, ñu dugal ci ñu baree bari. Boobaak léegi guddi ak bëccëg ñu ci wax, boole kook ñu ci baree bari di jël seen xaalis di ci investir pour meeting bi nu mu réussir. Kon Mansour, yow santal Yàlla, ndax dama daan gis ab politicien wala ab candidat day joxe xaalis ñuy doog a ñëw ci yow, waaye yow candidat nga boo xamante ne ji ne say militant ñooy investir fexe ba seen meeting baax, fas yéene ànd ak yow ca mairie ba. Kon loolu yaakaar naa ne lu jafe la. Kon buñ ne laa incha allah le 23 dañ la installé ca mairie ba, yaakaar naa ne loolu war ngaa am confiance ci loolu, te yaakaar naa ne loolu war ngaa xam ne loolu lu mën a nekk la, te it incha allahu rabbi luy nekk lay doon. Waaw, kon loolu ñun ñëpp nañ ko bokk bàyyi xel bu baax a baax. Te man li ma gën a neex ci ma Mansour, bi ma demee keroog seetaan programme ba, maanaam mu nekk huit axes, axe benn bu ci nekk presque am na lu mat ay 13 points wala 12 points yu am importance.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Njaañ, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi njabootug maam Njaga Fatim Jaañ gi yépp, leeral leen ñu ñibbi ci seen waajur, ndax suñuy mbokk lañu, suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy xarit, di suñuy lépp. Kon Yàlla na suñu boroom nit leen. Guddi na waaye tey ndajeeb tey bi neex na, ku gis mobilisation exceptionnelle bi am penk nga xam ne waa Njaañ gi yépp. Kon kàddu yi du gudd, ndax ñiy jiitu wax nañ ko, wax nañ bëgg-bëgg yi, xam nañ fi ñu bëgg a jëm. Am ngeen confiance seen doom muy Mansour, di doomi ñëpp, di mbokk ñëpp, dëkk Njaañ, dëkk ci quartier yépp, ndax foo dem fekk fa Mansour, ndax Mansour mooy ñëpp. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous le 23 janvier, muy dimanche bii nii ñu mobilisé woo, jël suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, jël xotti suñu yére sol ko pour bésub tey bi mu taaru. Su dimanche nañu solu ba jekk voté ji, Voter massivement quoi askan bi. Bulletin bi xàmmee ngeen ko, moo am ñaari picc yi, ngeen voté ko ci commune bi, voté ko ci département bi, ngir Yàlla Yàlla may ñu ndam. Waaye nag balaa booba dañuy tëj campagne bi, bala ñuy dem dimanche, àjjuma moo ci dox ci diggante bi, ñu war a def caravane bu musul am ci Njaañ, ndax dañoo bëgg a def marche ànd ak doomi Njaañ yépp. Waaye ci loolu également ngeen may ma ma nuyu di sant suñu xale yi ñu ñuy wooyee 100% xale yi Mansour. Xale yooyu kat ñoo bëgg Mansour, ñoo am initiative, nee na dañuy solu ànd ak seeni candidat, ànd ak population Njaañ bi, ànd ak responsable yi, wër ci dëkk bi, dem ci koñ yi, dem ci quartier yi, yi xamal leen liñ bëgg, joxante vendredi, joxante waat rendez-vous dimanche, teel a xëy voté dimanche ci guddi 18 heures bi rëy ñu feete suñu victoire ànd koog doomi Njaañ gi yëpp. Kon daal guddi na, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal, di ñaan suñu borom bi nga xam ne ci dara taw ko, ñu xam ne suñu borom mooy joxe nguur, suñu borom moo moom nguur, moo moom nguuram, mooy xool ku ko soob, mooy xool ku ko doy, mu jaar ci askan wi fa dénk ko pour mu ànd ak njabootam, ndax ñun ñëpp ay njabootu suñu borom lañu, pour ñu mën a liggéey suñu dëkk. Kon nañu gëm Yàlla, jiital Yàlla. Bëgg naa askanu Njaañ ak population Sénégal ñu xam ni Yàlla mbindeef mënu ci dara.